Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ak sunu wormal Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim Abdullahi wa Xadimi rasulihi, waxtu wu ne, saa su ne. Di nuyu mbokki taalibe yépp, di nuyu mbokki jullit yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu génn, muy màggalu Tuuba 18 safar. Di ñaan sunu borom mu nangunu sunu màggal ci barkeb sëriñ bi. Sunu borom may ñu ñu fekk ko ay at yu bari te ànd ko wér ak talaku mën na ko fekke. Yàlla defal ñu tawfiix, defal ñu ay xéewale ki taraanga ba santaane yi nga xam ne moom la ci sëriñ bi santaane, waxtu wu ne ñu koy gën a man te di ko gën a mën a def, te ci dajak tawfiixu sëriñ bi saa su ne. Di ñaan sunu borom tamit mu yokk sunu cofeel ci sëriñ bi, yokk goo xam ne bu fekkee mën na ëpp, mu ëpp, mu ëpp. Waaw, ndax sëriñ bi loo ko gën a bëgg rek muy gën a tawféexe. Kon mbëggeel googu ak cofeel googu, Yàlla na ko sunu borom di yokku ba yokk goo xam ne amatul luñ ci mën a yokk. Waaw, yokk goo xam ne day dem ba lépp lu mbindee fi mu Yàlla mën koo seere. Di ko ñaanal sama bopp, di ko ñaanal mbokki taalibe murid yëpp, waaye di ko ñaanal jullit ñëpp tamit. Sunu borom def ñu bëgg sëriñ bi, am ci moom cofeel goo xam ne amul limite, dara mënu koo natt, te àndar joo ko duy mu fees ko bay tuuru ba àndaar yëpp jeex. Yàlla na ko sëriñ bi nangul te Yàlla na ko sunu borom defal ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Mu mel ni tey nag juróom-ñaari fan ci weeru octobre 2021 mooy doon séntu bu njëkk. Te la 29 fan ci weeru safar, muy ñaareelu weer ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, atum 1443, mooy 1443 bi nga xamee ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na Makkatal Mukarrama ñëw Madinatu Munawwara, muy alxaamul xijri. Waaye tamit alxisaabul xijri, alxisaabul xamari, muy calendrier weer wi ba tey di atum 2021 ci juróom-ñaari fan ci octobre ci gën a yonte Yàlla Isa, muy ci calendrier jant bi. Tey di alxames, ñu war a séentu weer wi. Tey tamit la 15 fan ci burju al misaan, al misaan, burjul misaan. Tey la 15 fan ci burjul misaan, muy weeri biir yi su ma ko bëggee tënk ci burju yi bokk, ci burju yi nga xam ne fukki burju ak ñaar la tey topp doxinu jant bi. Donte burju yi moom ay milliards yu dul jeex la, ay milliards yu dul jeex la. Calendrier bi nga xam ne tamit moo topp burju yooyu tey la 1400, muy 1400 ci ati burju yi tamit la même chose. Di nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp. Kon tey ñu war a séentu weer wi. Weer wi nag démb la juddu, démb la juddu ca 11h07. Démb ca 11h07 la weer wi juddu démb. Kon weer wi tey dana yàgg lool ci jaww ji. Suñu demee ba ngoon 18h49 bi nga xam ne ci la jant bi sox, day fekk weer wi am na fanweeri waxtu ak ñaar. Kon weer wi day rëy. Li mu am ci leeraay dana jege 3%. Li mu am ci degré dana mat 15 jàpp 16%. Kon gis weer wi moom tey jii la weer wi yam, tey la weer wi yam ci calendrier weer wi, waaye ci calendrier gàddaay gi. Kon tey la weer wi yam. Suba Muy aljumaatu di 8 fan ci weeru octobre, mooy doon benn fan ci weeru gàmmu. Kon 18 octobre mooy doon gàmmu ci altine jooja 2021, 1443. Kon teel séentu bu njëkk, buñ séentoo weer wi dañ koy gis, ndax weer wi jeex na fi mu ne. Bi ñu tàmbalee benn fanu muharram ba fi may waxee yéen, ñi ngi ci 59 bis, muy 59 jours. Ñi ngi tàmbali woon benn fanu muharram ca talaata ja, ca 10 fan ca weeru ut wa 2021, ca weeru ut wa. Ñi ngi tàmbaloon benn fanu safar le 9 septembre, ca alxames ja ca weeru septembre wa 2021. Boo tàmbalee nag ci la 10 août, muy 10 fan ci weeru août. Weeru août mooy juróom-ñetteelu weer ci calendrier jant bi, comme ni ñuy calculer. 10 fan ci weeru août woo ba fii may waxee yéen tey jii di 7 ci octobre, ba tey mu jox la 59 jours, ndax weeru août 31 jours la, septembre 30 jours la, te tey la 7. Boo ko calculé ñaar, kon fi mu ne foofu ñoo bi weer wi tàmbale ba léegi, boo xoolee li ñu amagun ci calendrier jant bi ci ay bis 59 la. Boo xoolee ci li weer wi amagun ci ay bis 59 la, foofu ñoo fi tolloo. Ati jant bi nag mu ëpp ati weer wi, maanaam calendrier jant bi mu ëpp calendrier weer wi. Loolu dana feeñ ca kanam, ndax jant bi 300 bis la ak 60 bis ak juróom ak ñeenti waxtu. Calendrier weer wi di 300 bis ak 50 bis ak ñeenti bis ak ñetti waxtu. Kon 9 jours dox na fi. 9 jours mooy juróom-ñeenti fan yu mat sëkk yoo xam ne doo calcul bisu ba mujj ci jant bi, doo calcul bis ba mujj ci weer wi, juróom-ñeenti bis. Ndax yooyu ñu ciy boole mooy tax nga gis ko naan la 11 fan la, fekk na déedéet, dañoo jël fee bis, jël fee bis, du ko jar. 9 rek la, te mooy li Alxuraan jàngale woon, was daadoo tisxan. Foofu sax suufi la calendrier bi di tàmbali di calcul. Was daadoo tisxan, mënuñoo rawante lu ko ëpp, mënuñoo rawante lu ko yées. Moo tax saa bu calendrier jant bi toxoo rek ci 365 jours quatre ay yu teg ñeenti waxtu, bu fi toxoo rek dem ci 366 jours, calendrier weer wi day toxu ci 354 jours ak ñetti waxtu yooyu dem ci 355 jours ak ñetti waxtu. Amul loolu, amatul ba adduna yi di yàgg, du sens. Même bu ñu demee sax ba bis bi toftal waneen waxtu, dana dem ca kanam bu fekkee fekk na fi ay nit, ndax lu yàgg la. Ndax weer wi ni muy doxe, masaar bi muy bàyyi ci suuf si mooy tax bis yi di yokk, te loolu gis nañu ne dana yokk at mu nekk parce que seconde bu ñu xaaj 20,000 xaaj ak juróom ba 50,000 xaaj. Loola su koy def, suñu dee dem rek te adduna bi tukkiwul, danañ dem ba bis bi yokk beneen waxtu muy 20 waxtu ak juróom. Waaye loolu ay 200 millions années ca kanam la ñëw, kon ñëwagul léegi, ndax lu ko jiitu ca gannaaw toll ci 1 milliard année, bis bi mëtutoon 24 waxtu, 10 waxtu woon la woon ak juróom-ñett. Waaye comme weer wi at mu jot mu nekk, comme weer wi at mu jot mu nekk dafay sore suuf si 3 centimètres, mooy tax loolu bis bi day yokk tuuti, mais yokk googu du feeñ, mu ne su ko xam li fekk doxut ay années yu bari. Même bu demee ba soppiku am tamit, ba tey calendrier weer wi ak jant bi ba duñu mën a rawante. Ba tey rek loolu la ñuy rawante, bu ci nekk la muy dolliku day feeñ ci morom ji. Kon ñu xam ne tey la séentu bu njëkk, ñu maase séentu weer wi, ndax sunna la, foo ko waaye gis mu yëgle ko. Kon tey la séentu bu njëkk, weer wi mi ngi ci presque trois ci leeraay, mooy éclairage, mooy lumière que am na ci lumière lu toll ci daanaka 303 %, degré yëkkatiku bi presque 15 16%. Jant bi dana ko njëkk sowe waxtu ak 5 minute, kon mënees na koo gis. Weer wi dana yàgg ci jaww ji, maanaam dana am bi mu juddoo ba fi ñu koy séentoo day fekk mu rëy, ndax dana am 32 waxtu, te 20 waxtu rek lañ maye woon ne boo ko amee mënees na koo gis. Kon nag tey mi ngi ci 32.
Jant bi dana ko njëkk a séentu lépp 35 minutes, kon mënees na ko gis. Dañ koy séentu nag, nañ ko séentu, séentoo ko ci barab yi ñu ko war a séentoo, waaye taxaw ci aw xur di ko séentu doo ko mën a gis, ndax weer wi léegi dafay xaw a suufee ba boo taxawee foo xam ne dafa xuree pour nga gis weer wi day xaw a jafe. Kon séentu bi nañ koy bàyyi xel te di ko séentu ci goxi Sénégal yëpp, comme fii Touba nañ ko séentu ci quartier yëpp, séentu ko ci koñ yëpp, ci gox yëpp, Jurbel noonu, région Jurbel ba Sénégal mat. Weer wi bët bu set damay wax ne amul muskila, amul problème. Ñun nit ñi ñoo ci indi jafe-jafe yi. Dañ ko du séentu heure yi ñu ko war a séentu, duñ ko séentoo ni ñu ko war a séentoo, ba noppi nag di sukkandiku ci distance boo xam ne waruñu ko faa sukkandiku. Distance loolu la Seydina Omar doon bañ, bañ ne ko weer wi feeñ na Yaman, te diggante ak Yaman ak Saxoodee mooy ñoo frontière, mu dàq loolu ndax xam ne ne bokkuñ benn gox. Kon nag fii Sénégal mënoo fee nekk di ko takk ci am réew, ndax ginnaaw menn réew la saxaaba yi nekk, ne gox yu bokkunu, rawat na nga nekk ci réew ak réew. Ñun Sénégal la ñu nekk, kon nañu bàyyi réew mu nekk mu nekk ci lam nekk, te bàyyi parparloo yi ci association yeeg ONC yi nga xam ne ci la ñuy sukkandiku di jaxase nit ñi. Weer yu amul jafe-jafe, kenn mënu cee def benn njuumte, ndax fa ko Yàlla wékk nit jotewu ko ba di ko yàq wala mu ci indi benn jafe-jafe, ndax loo xam ne sore na la kaw 384 400 kilomètres, nit mënu fa àgg ba di ci am benn jafe-jafe. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Kon weeru tey mi ngi suux 19 heures 54 minutes, weer wi day suux, ku ko gisoon ba heure boobu dootoo ko gisati. Waaye kon tey la séentu bi, ñu fas yéene ko séentu ñun ñëpp, ndax sunna la, séentu ko ci gox yëpp, te séentu ko ci place yi ñu ko war a séentoo tamit. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, fu ko waaye gis tamit mu yëgle ko, mu yëgle ko. Loolu moo ci suñu warugar. Résultat yaa ngi noonu, incha Allah danañ ko séentu ànd koog yéen. Waaye daal ci calcul weer wi, ci calendrier weer wi ak calendrier hijri bi, ndax njëkk ñuy date calendrier hijriya mooy fi Yonent bi gàddaay, weer wi mi ngi fi woon foofu, amul soppet. Ñoom ñaar ñëpp tey lañu yem, maanaam weer wi munta weesu tey ci tënk, munta weesu tey. Suñ ko weesoo tamit balaa ñoo dox ay fan weer wi indi feeñal njuumte li ci nit ñi def. Weer wi saa boo ko jàppee bis bu ko doonut bala ngaa dox ñaari fan, ndax weer wi tey buñ ko séentoo tey heure bi muy suux tey jii muy 19h54, bu ñu xëyee si danañ tegaat 50 minutes. Saa bu weer wi suuxee tey, bis ba ca topp dana ca dolli 50 minutes. Saa bu ñu demee ba muy fenk fii ci penku bi, heure bi muy fenk ci penku bi, heure bi mu la jox bu ëyee suba dana ci dolliwaat 50 minutes door a fenk. Noonu lay doxee, amul changement. Muy daw waxtu wu nekk 3700 kilomètres. 3700 kilomètres yooyu weer wi daw di wër suuf si, moom lay daw di wër boppam. Moo tax waxtu wu ne ngay gis benn xaaj bi ci weer wi, ndax ñaari vitesse yi bu wuutee, bu fekkoon dañoo wuute, dana am jamono boo xam doo gis lépp, ndax lu bari vitesse yi ci lay aju. Suuf si ñu nekk mënuñoo xam nan lay wëndeeloo, mënuñoo yëg gaawaay bi, ndax vitesse bi day wenn wenn vitesse la am, du sensé, te lépp ànd tamit di ko defandoo. Kon loolu mooy tax lu ci bari ba ca des mooy dund gi ngay dund ci biiram mu ëpp la ci wet yëpp, ëpp sa dimension ci wet yëpp, doo ko mën a xam. Ci misaal, doomu aadama comme nun suñ bopp yi rek, suñ bopp doomu aadama nii rek, lii nekk ci karaw gi moo xam teeñ la wala dënji, munta xam comportement nit ki, munta xam nit ki ni mu toll, parce que moom dafa tuuti, fi mu nekk ci bopp bi rek la xam, yeneen wede ca des yëpp du ko mën a xam. Su nit ki tourné fu mën a tourné, loolu yoonam newu ci, moom fa mu ci féete rek lay féete. Yàlla bi mu bindee suuf si da ko bindal penku, bindal ko sowu, bindal ko ndeyjoor, bindal ko càmmooñ, lenn du ci jaxasoo morom ji. Lu yàgg-yàgg ndeyjoor du dem càmmooñ, càmmooñ du dem ndeyjoor, penku du dem sowu, sowu du dem penku. Comme nit, nit am na ndeyjoor, am càmmooñ, am kanam, am gannaaw. Nu mën a wëndeelu ci àdduna ak fu mën a tourné du tax mukk ndeyjoor ba càmmoñ bi jaxasoo. Biddiw yi noonu la ñu bindoo. Mën ngaa tourné nu nekk, mën ngaa wëndeelu nekk, mën ngaa sëpp jaleñ, mën ngaa def lépp, mën ngaa xalangu, mën ngaa bërëngu, waaye du tax sa ndeyjoor bii féete càmmoñ. Kon xalaati wahabis yu dee yi nga xam ne seen borom xam-xam yi mujj yi nga xam ne amuñu spécialiste ci wàllu science, ci wàllu astronomie, ba noppi di ci wax, ñooñu laa jubloo wax ci loolu, nañ bàyyi xel loolu.
Waaw, nañ dem jàngi ko. Waaye jekk-jekk rek ku mel ni Ibnu Xusaymin wala yu mel noonu rek bind say téere rek ku wax nangam ci weer weeg suuf si yéefar nga, yooyu dafa yomb. Waaw, nit ni ko Yàlla bindee nii rek, am na kanam, am gannaaw, am ndeyjoor, am càmmooñ. Dugal ci oto, dugal ci avion, yégal fu nekk. Gis nga avion vitesse yu muy daw wenn woowu du ko sensé, bu ko sensé rek ñëpp yëg ko. Fi ne bu xasee ba nekk ci vitesse woowu kenn du yëg ne mi ngi daw, lu dul nga yër ci palanteer yi xam ne mi ngi daw, mais boo toogee rek doo yëg ne mi ngi daw. Ndax lan? Vitesse woowu noonu du ko wàññi, du ko yokk. Suuf si noonu la mel, benn vitesse la am, du yokk du wàññiku, seconde bu nekk 30 kilomètres. Loolu mooy tax du ñu yëg ne mi ngi daw. Ànd ak xikma sunu borom subhanahu wa taala ci ilal ardi kayfa sutiat alam naj'alil arda mihaadan. Loolu nit mën cee dëkk, mën cee def li mu bëgg def lépp, te teewul Yàlla muy daw ci vitesse woo xamee ne ni niir yi di dawee wala yu mel noonu mu koy dawee. Taalama li feeg montagne yaa ngi samp ca suuf si di ko téye di daw, lim àndal day daw. Noonu rek la tëdde. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ndokkeel ñëpp tamit ci niñ ko waxee bis bu tedd bi ñu génn muy màggal gi. Ñaan Yàlla mu may ñu fekk ko ayat yu bari tànd xéewal ak tawfiix. Di ñaan suñu borom ci mbaaxam, ci barkeb saxaaba yu tedd ya ridwanullahi alayhim ajmahin, ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom yokkal na sunu cofeel ci sëriñ bi, yokk ko ba mu weesu limite, nga xam ne amul limite. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa cofeel gi nit ki am ci moom, li feeg mi ngi am limite rek des na. Nañ ko Yàlla yokkal ba mu am limite. Naka noonu tamit ci njabootam ku tedd gépp rek yokkal ñu ko ba du nga xam du am limite, bëgg di yokk saa su ne, di dem saa su nekk, ñuy gën a bëgg sëriñ bi, di gën a seey ci moom, di gën a topp ay ndigalam, di watanu ko ay tereem. Sëriñ Tuubaa gënal ñu lépp. Mépp mbindeef moo xam ne nag jàpp nga ne wala yaakaar nga ne yaa ngi wax di sukkandiku ci beneen boroom xam-xam, muy ci naar yi, muy ci tubaab yi, muy ci kaneen, wala am na benn xam-xam boo spécialisé, wala am na benn téere boo liir keroog bi aadama wàccee fii ca ngoon ga ba tey, nga jàpp ne sa xam-xam yooyu wala ñooy nga sukkandiku, man ngaa wax jëleel naa Sëñ Tuubaa, waaye njabootu Sëñ Tuubaa képp ku sant Mbàkke rek moo ñu gënal ñooñu. Loolu moom baye boobu wahabis ak Ibaadu Rahmaan bàyyi ko xel. Ñun déglu wun kenn. Képp koo xam ne yor nga sant wii sëriñ bi sant muy Mbàkke Balla Aysa, maanaam moo ñu gënal lu Yàlla bind ku dul yonente bi. Baye boo ngeen noppalu. Lu waaye mën a wax baax na, téere boo mën a jàng, réew moo ko mën a jànge, foo mën a dëkk ci kaw suuf si, noo man di mel, kenn ku sant Mbàkke ci bokk ci njabootu Sëñ Tuubaa moo ñu la gënal, gënal ñu say sëriñ, gënal ñu lépp lu am ci àddina. Loolu moom bee ba mu dugg ci seen bopp. Ñun dégluwuñ leen, faalewuñ leen. Lu ngeen mën a wax, Sëñ Tuubaa wax na ci téereem boobu ñu tuddee Alwasaaya, wax na ne Muhammad al-Antaki wax na ne nit ki bala moo àgg ci doyab sell dëgg mooy mu dem ba mel ne liir buy nàmp, xamul ku ko tagg, xamul ku ko gërëm. Ñun foofu la ñu toll. Lu waaye mën a wax suñ yoon nekku ci. Sëñ Tuubaa lañu am ak njabootam. Koo xam ne nag bañ nga suñ diggante ak yow am aw ñag bu ci dugg, comme bokkoo ci, nit day maandu ci lépp loo xamee ne bokku ci. Waaye doo nekk fële nag yor say kuréel, ñu xam la sa kaw ba sa suuf, xam fa nga cosaanoo, xam ña la ngemb, ba nopp ngay ñëw di dal ci yoonu murit baa ngay dal ci kenn ci njabootuk sëriñ bi. Ñun amuñ jafe-jafe ak kenn ku ne ci tasawuf, amuñ jafe-jafe ak kenn ku ne ci benn tariixa, amuñu jafe-jafe ak kenn koo xamee ne yaa ngi bokk ci njabootuk sëriñ bi. Ñun foofu la ñu nekk. Waaye nag duñ may kenn nag nga ne ci àll ba di laal sëriñ bi, baa ngay laal ak njabootam, baa nga ci wax lenn lu waxut. Ku ko def danañ ko jëflante yow. Bu dee wax rek ngay jaay, mën nañoo wax. Bu dee ak jot ngay jaay, suñu jot moom bu ajoo ci Sëñ Tuubaa ñu am jot ci dindi loola ak koo mën a doon. Ku bañ nag ñu soofantal la wala ñu doya dal la, yamal ci la nga nekk, sa association be ak sa ONG boobu nga nekk, ak sa togum bu leen moomu nga nekk, ak naar yooyu nga àndal, nga yem ca te banu. Adduna du yàgg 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 ba bëgg ñu bëgg sëriñ bi, bëgg ak njabootam, lenn man ca wàññi ko, day gën di yokk rek. Waaw, loolu rek fi am. Kon nag wahabis yeeg ibaadu Rahmaan yeeg ñi aju ci ñoo ñëpp nañu noppalu, nañu noppalu, nekk ci lañ nekk, wutum xaalis mañ nekk daal, ak wutum asaka yeen nekk, ak yalwaan ma ñu nekke, ak seen deltu ginnaaw ga ñu nekk, nañ yem ca loola. Waaye ñun kenn ku sant Mbàkke Kenn ku sant Mbàkke nga xam ne Mbàkke nga sant, sant woowu nga sant nga xam ne danga koo bokkul ak sëriñ bi, moo ñu gënal mbooleem li Yàlla sàkk. Ku dul yonente bi rek kooko ñu la gënal. Man kooku ma la gënal. Te bala nga koo xam nga teg leen ci balaas. Koo fi mën a andi nag, xam-xam bu mën di am, kuréel bu mën di bokk, réew mu mën di dëkk, na ñuul na weex, na waxi arab, na waxi wolof, na waxi pël, ku sant Mbàkke ma la gënal. Kooku moom amul bi laa xalaas. Kon jërul nga naa ma diw nee na, téere sàngam nee na, diw nee na. Ñun nekkuñu foofu. Li ñu jàng ci diine lépp ñu ngi ko jëlee ci sëriñ bi. Lu ñu xam ci lislaam lépp ba mu jaral ñu sëriñ bi lañ ko jëlee. Waaw, bu ñu fi kenn nekk di ñu jàngal, ñun soxluñ njàngum kenn. Li ñu war a xam lépp xam nañ ko. Ci ngirum Maalik la ñu nekk. Li Sëriñ Tuubaa yeesal doy nañu, ku mu doyul seeti leneen lu la doy. Nga ne ca TikTok baag, nga ne ca WhatsApp baag, nga nekk ci yëpp moo ci yem. Ñun loolu amul ñu benn problème. Waaw, waaye daal kenn ku sant Mbàkke duñ ko wecceeg lenn ci àddina. Ku ko weddi nag, na nga laal ci seen kaw wala nga wax ci loo ci war ta wax. Lañ la war a tontu dana agsi ci yow ak koo mën a doon, koo mën a doon. Xalil Lo ma dëkk Ngaabu, sëñ Mbàkke Efan ak Ahmad Lo men nag, Njaay Rasiit ak c'est tout. Waxuma la sax ci njabootu sëriñ bi, waaye tasawuf sax lañ leen mayu ngeen di ci wax. Mbirum tasawuf loolu seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Bu ngeen di wax, wax leen ci la ngeen gëm, naar ya ngeen gëm, nga xam ne bu ñu julli duñ sol tubéy ndax sobe su bari. Dem leen ca ñooña, ña nga xam ne lañ bind lépp bañ ko bind ñi ngi màndi, ngeen dem ca ñooña te bano. Ñun ñooñu newuñ ci ñoom, sukkandikuñ ci ñoom, amul lenn lu ñu jël ci ñoom, du benn leçon. Lañu war a jàng ci yonente bi jàng nañ ko ñun. Lañu war a xam ci saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmahin, tàmbale ko ci Sayyidina Abubakar Siddiq ba ci suuf, jàng nañ ko. Lañu war a xam ci borom ñeenti ngir yi xam nañ ko. Lañu war a xam ci histoire jàng nañ ko ca téere ya njëkk ngeen di soppi téere yi. Kon loolu duñ leen ca déglu. Ku ci am looy wax ci sa ONC wala lu la mën a jën a joxe asaka, demal nga wax ko te banu. Duñ leen may ngeen di wax ci tasawuf wala ngeen wax ci yoonu Sëñ Tuubaa wii nga xam ne lépp lu sell la. Noonu fan teg Sëñ Tuubaa fa lañ teg njabootam gii, ndax moom ak képp ku sant Mbàkke. Waaw, kenn nag mënuñoo jaxase baa ngay dugg suñ biir di ci wax lu wërta wax. Waaw, Sëñ Tuubaa tamit Yàlla may na ko ba bàyyi na fi ay sët yu am xam-xam bu doy sëkk, ba kenn munta tàbbal ci yoon wi lu ci bokkul te génnewuñ ko ca. Am na ay sët yu doy sëkk ci xam-xam ak ci yow ci àddina ak xam li xew, ba lu waaye mën a wax mën nañ koo génne teg nee. Waaw, am na wàcc na fi ak njaboot muy ay doom, wàcc fi ay sët, doom yooyu bàyyi fi ay doom muy sët sëriñ bi. Macha Allah ci xam-xam. Bu dee xutba ñoo la ko dàq, bu dee xam-xam ñoo la ko dàq jàngale, bu dee Yàlla ñoo la gën a ragal, bu dee alxuraan ñoo la gën a mokkal, bu dee xam àdduna ñoo la gën a xam, ñoo la gën a civilisé fuuf, ëpp la xam-xam ci wet yëpp. Amul lenn lu ñu nar a nawee ji keneen faneen nawee ko njabootu Sëñ Tuubaa gi. Waaw, mu jeex, amul lu ñu naw faneen. Kon ngeen nekk ca TikTok baa, nekk ca WhatsApp baa, nekk ca yooye ñoo yem. Kenn tamit mënut a dugg ci suñ biir jaxasenu, ndax saxaaba yi fi nekkoon ridwanullahi alayhim àndoon na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la xewoon ca seen biir yëpp tamit la ca war jul bi mooy mu maandu ca loola. Man sama jëmmi bopp, saxaaba yëpp wàccuwaay bi leen yonente bi jox laa leen jox, ndax ku wormaal yonente bi da nga wormaal saxaaba yëpp. Yaa ñu nettali muy ay histoire rek la, loolu su ma yónnewu ci. Naka noonu tamit njabootu Sëñ Tuubaa gii ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa moo tax ñu wormaal leen, teg leen fan leen war a teg. Lu ca xew tamit dañ koy def nañ la xew ca saxaaba ya, suñ yoon nekku ci. Imaam Maalik dañ ko laaj masala, mu ne masala mi du ci wax, ndax am na ci saxaaba yi ñu ko def, donte moom andu ci waaye du ci wax, maanu ci. Ñun foofu la ñu nekk, kenn mënuñoo jaxase kenn. Njabootu Sëñ Tuubaa gépp, sëtam yépp, fan teg Sëñ Tuubaa fa lañ teg njabootam gu tedd gi, muy ay doomi boppam, muy ay sëtam. Wàccuwaay bañ leen jox, maanaam ko sant Mbàkke amul lu koy wecc ci àddina. Yàlla dogal tamit Yàlla may ko ay sët suratan taybatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu. Ku xool Tuubaa danga ko fi gis, demal ci jàkka yi, demal ci ñuy xutba, demal ci ñëpp. Lépp lu am ci xam-xam am nañ ko, nañ ko war a amee. Lépp lu ñu war a xam, xam nañ ko. Fu ñu war a teg seen tànk ci njub teg nañ ko fa. Lépp loo xam ne war nañ ko wattandikoo murid yi ñoo ngi koy wattandiku. Aji mu jot ngeen dégg ñiy xutba ñëpp wax ci, muy xam-xam bu leer bu kenn mënta dindi.
Amaa ku nekk fee nag bëgg a jaxase wala muy wax yeneen, na dem seete fu mu jaxasee. Ñun kenn mënuñoo jaxase. Xataa li ñu tudd ixtilaaf sax bu amoon ci ñaar ñu sant Mbàkke tamit, ñun ñaar ñëpp la ñuy warmaal, teg leen fa leen war a teg. Loolu ñun suñ yoon néew ci, dañ cay maandu. Ndax li war a leer moom leer na, li baax Sëñ Tuubaa jàngale na ko, njabootam gi feddali ko, sëtam yi ñëw feddali ko. Li baaxu tamit ñëpp xam nañ ko. Kon ku yaakaar ne nag Tuubaa nga yëngoog daraa ngay xew ba tax nga bëgg caa porox ndoolu nekk ci WhatsApp ya wala nga nekk ca TikTok ba di ci wax, loola yow yaa xamul, yaa xamul rek. Ndax koo mën a doon ci àddina, man sama jëm bopp, koo mën a doon ci àddina ak foo mën a jàng, loo mën a xam, foo mën a sukkandiku, ku sant Mbàkke ma la gënal fuuf milliards yoon. Bala nga koo xam rek nga dal seen kaw wala nga wax leen dara lu leen war a wax, ñu delloo la ko. Fii àdduna moom, fii àdduna la, pour mu leer. Kon ñi ngi yeesal sunu njëbal ci sëriñ bi ak sunu worma ak sunu cofeel ci moom, di ko yeesal ci njabootu boppam gi, waaye ci sëti boppam yépp nag, ci kër yi nekk Tuubaa yépp te sant Mbàkke, ak képp ku sant Mbàkke baa nga bokk ak sëriñ bi, ñi ngi yeesal sunu njëbal ci yow ak sunu worma ak sunu cofeel ci yow, te sëriñ bi rek a tax. Amuñu la neen, amul luñ ciy foowe. Adduna bi la ko dale ca penku fa suuf sa yam ba fa suuf fa jant bi sooy fa suuf si yam, dale ko ndeyjoor fa suuf si yam, dale ko càmmoñ, lu lépp lu fi nekk tàmbale asamaan sa ba ci fa suuf yam ci suuf, lu fi man di nekk, ku sant Mbàkke moo ñu la gënal. Loolu pour mu leer, jërul naa table. Kon jërul di ñu waar ci ab téereb jàmbur baa waxi ab naar boo xamee ne ba mu deeweeg léegi kenn xamul kañ la, baa mu bind ay téereem koo fi mën a indi. Ñun kenn du ñu jàngal tawxiid, kenn ëpp ñu tawxiid. Xam nañu tawxiid, xam fa nañ koy jànge, xam nañ koy jëfe, xam kenn du ñuy jàngal pratiquement yi lislaam jàngale. Am nañ ci lu doy sëkk. Waaw, am nañ lu doy sëkk ci tawxiid. Kenn ci àddina du indi ku bind lu leer ci tasawuf lu mel ni Sëñ Tuubaa. Kenn du indi ci pratiquement diine lislaam lu gën a pratiquer ni ko Sëñ Tuubaa pratiquer ba àdduna tukki. Kenn du indi ci tasawuf bu set bu sell ni ko Sëñ Tuubaa pratiquer ba àdduna tukki. Kenn du fi indi ab bindkat bu gën a leer Sëñ Tuubaa di bind. Kenn du fi indi genn njaboot gu mel ni njabootu Sayxul Xadim fii ci kaw suuf si. Demal Màkka, demal foo mën a dem ci àddina, njaboot gu mel ni njabootu Sëñ Tuubaa amul faneen, moom rek ko am. Kenn du ko fi indi di fi tudd. Koo fi mën a tudd rek am nañ ñu leen fa wax. Kon loolu bay ba ngeen noppalu ci. Ñun tawxiid sëñ bi jàng nañu ba mu mat, jàng nañu lislaam ju mat, jàng nañu lisaan ju mat. Amul tamit benn mbooloo boo xam ne la ko dalee ca bopp ba ci suuf ñëpp dañu maasi jub. Day am ñu jub ñu baax lool, am ñu dëng. Kon loolu tamit kenn du ñu ci ree ki wax. Lu fi waaye mën a xool daal ci yoon wi murid ba ne yaa ngi koy sikkal, am na sa kër ndey ak sa kër baay lu fa gën a sikk te waxoo ko, pour mu leer. Waaw, lu fi waaye mën a wax rek, mbooloo ma nga bokk am na ñu fa sikk torop ba sikk li gën a sikk li nga bëgg a wax ci yoonu murid dina ko tuumaal lu nekk ca mbooloo ma nga bokk yow te waxoo ko. Kon loolu yéen Maodo Faye ngeen bàyyi xel ci loolu. Lu leen naqare ci dëkk bi rek ci Touba wala mu naqare leen ci màggal gi, yéen Maodo Faye, yéen ñu doon def émission yi di ci wax, am na ci fa ngeen bokk, am na sa kër ndey ak sa kër baay te waxoo ko, am ci say mbokk lu ko gën a ñaaw fap. Amul benn baat bu gën a ñaaw nga naan 95% yi màggal soon Touba amuñu màggal. Loolu baat bu ñaaw la. Sa kër ndey sa kër baay lu fa gën a ñaaw ko fopp te waxoo ko, demal nga lijjanti loolu. Te nit nag dangay maandu, bu fekkee nawlem nga, sunu nawle képp nga, maandul, yam fa nga war a yam. Yow boo màggal see baax na, soo màggal suul baax na, waaye di dugg ci màggal gi nag di calcul kan moo am màggal, kan moo amul màggal, loolu sa yoon nekku ci, sa yoonu say mbokk nekkuñ ci. Nit day maandu. Xam nañ la nag, boo yaakaar ne xamuñ la, xam nañ la, bañ la daree topp yàgg na. Depuis ca 97 ca mbirum Hizbut Tarqiyyah, wax yañ ca waxoon ba léegi mi ngi fi, yaa ko fi wax, mi ngi fi ñu garde. Sabotage yi ngay def ci sa biir journal ca yooyu jamono 97, 98 ca CDFM ba 99 mi ngi fi, yaa ko fi wax. Ba ca liste Cap 21 ba la ca xewoon, wax jañ ca wax, yaa sa morom journaliste, mi ngi fi, yaa ko fi wax. Kon yow maanu boo la war nawle nit, boo doonee nawleem da ngay maandu. Bu fekkee da ngaa bokk ci biir yoon wi, ñun loolu amul luñ cey calcul. Képp kuy wax tey wax lu baax, alhamdulillah. Képp kuy wax te waxoo lu baax, alhamdulillah. Ndax mbir mi moom kenn mënu koo yàq Kenn ku am xam-xam ba jàpp ma nga ci dara tuuti nga ci loolu pour mu leer. Ñun fii kenn amuloo ñu fiy jàngal. Kuréel boo bokk xam nañ kuréel boobu, xam nañ fi nga tàmbale ba fi nga yem, xam ci lan ngay dund, ci ban contexte ngay dund, xam ci ban ONG nga jiite, lu la tax a jug, ñun xam nañ ko, xam nañ ko. Ñi ngeen fi naw ñëpp ci réew yi ci des yëpp, bu dee yéen ibaadu yi wahabis yi ci mboolem xeeti réew yi, ñi ngeen fi naw ñëpp di leen tudd di leen ndamoo, ku nekk xam nañ la, xam fa nga bawoo, xam fa nga dëkk, xam la la tax a jug, xam ci looy dox, xam lan ngay jaamu te doonut Yàlla. Loolu buñ ci kenn rey. Boo demee Uhud ca wetu Madina Munawwara ba fii may waxee ak yéen, am na ci côté boo xam ne xeer wa fa nekk ña ngi koy jaamu, te ay naar seen moroomi sëriñ si ñoo fay nekk di fa bind ay bind, mi ngi fi, di fa dem di fa bind seen aajo, te ba fii ma waxee kenn ñëmu wuta dindi loolu, te mi ngi ci boori Madinatu Munawwara. Ku ko wedd rek na def live wala mu génn ñu wan ko ko. Ba tey jii may waxee ak yéen, ay mbooloo fay dem di ko siyaare, dafa bind seeni aajo, ma nga ca wet Madinatu Munawwara ca suufu Uhud, ña nga fa di ko def, dafa bind seen aajo, te kenn ci borom xam-xam yi fa nekk ñi mu caa àddu, ndax am na lu xew. Kon noppal leen. Alpha Ba, bu dee Alpha Ba mi nekk saxoode, nga xam ne moom tamit ci nekk ci TikTok bi la, lu ne mu wax ko ci yoon wi, lu ne mu koy dal ci sunu sëriñ si, kooku nit ñi dañ ko war a xam mooy kan. Alpha Ba Sénégal ab dafa dem saxoode ne day jàngi. Ba mu demee waa réew ma, comme dafa am bourse, ñu yoral ko léppam, di ko fayal weer, di ko fayal lu muy dund ak lu muy lekk, mu nekk fa di attaqué yoon wi, di attaqué sëriñ bi, ku ne mu dal sa kaw. Yàlla alak ko, mu xëy xëy ñu ne ko loolu jeex na, kenn yoratu la dund, kenn yoratu la foo dëkk, kenn du la fayal dara. Fekk am na ay élèves yu jigéen yu mu daan jàngal, di leen jox ay leçon, mu dëttunu seen bopp yi. Kenn koo xam ne ma nga ca Amérique yor fa restaurant, mu fexe ba di wax ak kook ba mu tas ca sëy ba mu nekk, mu takk ko. Fi mu ne jigéen a koy dundal. Koo xam ne jigéen moo lay dundal, soo lekkee moo la lekkal, boo naanee moo la naanal, boo solee moo la solal. Xale yu jigéen ñi jóge woon Sénégal dem soxodee dafa mbindaanu, ñu wutal ay xale yu jigéen ñoom fa nga ca ñoom nga nekk di nooru buuj ba sa gimiñ gi weng. Kooku du yow yaay jàngale diine, du yow yaay jàngale diine. Li nga nekk woon Sénégal fii xam nañ ko, ñun fii kenn mënuñoo nax. Ña nekkoon Géejawaay ca nga bokk daan contre Sëñ Touba, ña ñu fekkoon ca ginnaaw pale jamono Abdoulaye, ca ginnaaw pale ba ca xeere ca wetu géej ga ngeen di séeg ay mbaam, fi la ñu fekk. La leen tax a daw génn réew mi ngir am kersa ba ngeen dem soxoree jàpp mën ngeen faa rawe, fi la ñu fekk. Dem leen ngeen lijjanti seen bopp. Xalil Lo Ngaabu, yow fii nga juddoo yaroo fi, waaye li masa metti sa xol mooy ngërëm ak ngëneel li Yàlla defal Sëñ Tuubaa, defal ko njabootam ba ko sant Mbàkke am ngëneel loolu moo masa metti sa xol. Te loolu lu yàgg la, depuis ngay avant ngay dugg ci Ibaadu Rahmaan, loolu moo la metti woon. Ba bi ngay nekk xale, Mbàkke Mbàkke yi nga daan àndal, sabotage bu ne wax nga leen ko, bu ne wax nga leen ko, lu ñaaw lu ne wax ko avant ngay nekk ci ñoom. Soxor googu moo dem ba attanoo ko, nga jóge fi dem bokk ci wahabist yi, nekk seen conférencier du conférencier. Waaye ñi nga daan àndal fii Touba xam nañ leen. Danaa jox benn exemple. Sëriñ Seex mu Sëñ Saaliw, daa ngeen ànd ay jamono, wax ju ñaaw ju ne daan ko wax, te booba taxut ngi nekk ay mag lool. Ba moom loolu daana yegg ci di ko def jël, nga naan ko lu ne wax ko ci. Ngeen yàgg doon ay xale ci yooyu jamono ba ngeen gëj gisante, ba ngeen di mujj a dajawaat, yéen a ngi daje Màkkatal Mukarrama. Sëriñ Seex ànd ak ko sant Buso, hôtel ba ngeen dal, nga ne ko na nga fa ñëw. Bañ fa ñëwee toog di waxtaan, nga ànd ak sa moroomi naar yi ak ñi nga xam ni ñoo lay financé, ngeen di waxtaan ci masala, ku ne di indi say aaya ki hadis. Sëñ Seex na leen loolu de am na foo ko Sëñ Tuubaa Xaadim Rasul wax fu gën a leer. Xam nga Sëñ Tuubaa lu waaye di wax bu ko waxee mu gën a leer. Ba ko sëñ Seex waxee ne loolu de Sëñ Tuubaa wax na ko te loolu foofu la gën a leere, yow yaa ko wax ne ko bu fi indi waxi kooku. Keroog ataaya ji nga do ataaya dañ koo jël xëpp ko seen kaw, ngeen daw tasaaroo yéen ñëpp. Naar yi ne la waxoon na la bu fi indi ñii. Loolu xew na te yaa ko waral. Kon yow ku yàgg iñaane yoon nga, ku yàgg iñaane waa Sëñ Tuubaa, ndax daraja ji leen Yàlla defal, fonk leen nit ñi fonk. Yàlla nag bu yëkkatee nit nga ne ko da nga suufe, da nga nar a sonn. Inna lasina amanu wa amilu saalihaati sayaj'alu lahum rahmaanu wuddan. Yàlla mooy seet ab jaam bu ko gëm tey jëf-jëf ju rafet, mu def ci moom nit ñi bëgg ko. Bëgg googu ñu bëgg Sëñ Tuubaa, bëgg ak njabootam na nga jàpp ne mën ngaa nekk ci réseaux sociaux yi wala nga nekk ba ngay dugg en 92 ci Ibaadu Rahmaan yi, Booba Dakar ga nga nekkoon doon liggéey mënu am tus, ndax Sëñ Tuubaa boo ko soxoree Yàlla daf lay koñe, xéewal yi doo ci mën a am. Moo la tax a daw dugg ci ñoom. Ba nga fa duggee ñu yóbbu la parcelle unité 10, tabaxal la fa nga yor daara di jàngal ak yu mel noonu, naar yi la financé, nga nekk ci sa xutba yi di dal ci yoon, dal ci addiya, lu ne nga wax ko ci, mujj financement yooyu dakk, nga daw ñëw Ngaabu. Keroog bi Sëñ Saalihu yégée ne yaa ngi Ngaabu, def ne loolu lu mën a nekk, ndax ñoom ñëpp ràññee na ne ci ak yàq ak coxor goo coxor, nan la mën a nekk. Ba nga nekkee Ngaabu xéewal yi ñëwatul, ñun am nañu agent secret, dofu ñu duñu jàpp ñu seen mbooloo yooyu ngeen seen suñu nit ñu ngi ci yéen di leen surveiller. Am na ñaar ñu mës a ñëw di la nuyu, boo fàttali ko jotaay boobu foofu ci Ngaabu, nuyu la su jotal la, nga jekki-jekki daal ne man de fan yi sama jumaa ji daa xaw a taxaw, war na maa yëngalaat. Nga xam ne kon sa yëngal mooy wax ju ñaaw, war na maa yëngalaat ndax mbir yi war a ñëw, ndax su dama ko bëgg a yeggale. Loolu yaa ko wax. Te naafiq gi nga naafiq mooy am ngay taalibe, am na ñooy gana ji fële ca boori Thiès, dëkk bu ñu xam, da nga fay gana ji chaque at, da nga fay dem, am nga fay taalibe. Te am na ñoo fa yàqu bañ yàqu, am na yoon woo fa mujjee keroog ba nga fa demee dugg ca wana wa, ba ñëwee ana sëñ bi dana daane ci duus bi. Ndax Yàlla boo dee fonto nitam yi, nit ñi duñ la jox cër. Te foofu noonu ci boori Thiès am na ñu fa jëloon jox leen nga di leen jàngal, yow xam nga leen. Baayam xele ba mu la joxoon da koo rëccu, xele ba xam nañ ko, xam baayam mi ngi dëkk boori Thiès foofu ci Ndiireen. Ba mu ñëwee sa daara nga ne da nga koo jàngal, ba mu ñibbee baayam da koo yee dem tool mu saaga baayam, te loolu yaa ko jàngal. Gis nga nit danse bi muy danse yaa ngi koy xam ci li muy formé. Soo gisee daara yi Xalil Lo ñoom Ahmad Lo yeeg Sëñ Njaay bii nekk Mbàkke baaxunu, maanaam ci ni ñuy informé nit ci nga koy xamee. Ndax man damaa xam ñi génne seen daara yooyu ni ñu mel, ci laa xamee ne yéen ñu danse ngeen te nit ñi dañ leen war a moytu. Kon yow Xalil Lo du yow yaay wax ci, te yow mboolem li nga wax ci Magal Tuubaa lépp dégg nañ ko, dinaa ci ñëw bis bis émission boppam direct. Yow ak sa discours yi nga daan def démb ak barki démb danañ ci ñëw yépp mi ñu garde, yaa ko fi wax ak yeneen. Ba ngay door a tàmbali di jël sindiidi di ko jàngale ak yu mel noonu, bàyyi yeneen xasida yi, wax ya nga waxoon ci Sëñ Abdou Xaadir bañ agsi fii tey mi ngi fi, yaa ko fi wax. Yow moom jaaxaloon, dégg nga ñi ngay defar ñuy yàqu. Saal Sàmbu, Sëriñ Sàmbu mi fi newoon di wax wax ju bon ja, jamono bi nga koy wax mi ngi sa biir daara nga fat ko muy wax wax ju ñaaw jooju. Kon yow ñi ngay inventé sax, yow sa école amul ku fay génne ku baax. Ba nga toog fii di wax ci wàllu Magal Tuubaa gi ngay wax tamit, naan dajale mboo lekk ay lekk naan bis ba daa rëy, waaye yéen ñoo leen tane. Ndax yow ñun xam nañ la, da ngay dajale ay nit di togg ay booli ceeb comme ni ko ñëpp defee, dajale mbooloo di foto ay bulet, di foto ay teen yu yeggul, di rey ay xar, di ko foto, di ko caméra, di ko yóbbuwaat ca Abdoulaye ma leen nekkal Madina, mu di ko wan naar yi. Loolu yéen a ko fi def. Kon yow looy wax ci Magal Tuubaa? Xataa sax rajo bu ngeen di ubbi sax da ngeen koy filma, def ay course di ko filma, di def yëpp, di ko yët naare ñuy seetaan loolu pour alal ji gën a ñëw. Su ngeen di ubbi ab rajo sax da ngeen koy màggal, di def ay festival, di topp dëkk àll yi, nit ñu ñàkk ñi di leen taxawloo ci naaje, di leen photo, di leen jox ay palaate bulet, ay palaate firil, ay palaate warmuseel ak yeneen yeen di ko photo nag. Yéen ko fi def di. Kon yow looy wax ci màggal gi yow Xalil Lo? Demal seeta leneen. Te ba nga ñëwee nga ba mbir yi ruus, ñu dem ba la nga taxoon nga dugg ci ñoom amatoo ko, nga mujj ñàkk. Léegi sa programme mooy wahabis yi yaa leen yoral conférence, da ngay dem di def ay conférence, boo demee di yalwaan bay jooy naan way nis santarokum fi diini fa alaykumu nasru, loolu yaa fi wax, di yalwaan bay jooy, loolu ko yóbbee gisagoo dara. Abdoulaye ma nga taxawal naar ba nga taxawal mu wutal leen ndawal ngeen lekk bay sécrétu, di photo, di photo, di sécrétu, yor sa ban secret bi di ci sécrétu, loola mi ngi fi. Yaag Ahmad Lo ngeen topp àll yi yor ay kaara ki ay dagg ay oto ndagg, la ngeen di waxtaane ak la ngeen nekk lépp mi ngi fi. Kon yéen amu leen lu ngeen di wax, ndax bépp dërëm bu ngeen financé ci réew mi da ngeen ko photo, da ngeen ko filma, da ngeen ko def lépp, yóbbu ko Arabie Saoudite, yóbbu ko ci réew yi ñaag yi, yóbbu ko faneen ngir alal ji gën a ñëw. Kon yéen du yéenay wax ci murid yi wala yeneen ak yeneen. Xam nañ leen bu baax, xam na li ngeen di dund. Alpha ba yow la la toroxal ba nga jël sa élèves yu jigéen ñi dindi seen bopp yi, dérapé leen, di leen utiliser foofu ci biir soxoode ya, ñu yore la sa dépasse, sa añ ak sa reer. Loolu xam nañ ko, demal nga lijjanti loolu. Koo xam ne nag góor goo xam ne jigéen a lay dundal, jigéen ay ñaq di la dundal.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak saxaaba yi, ñu jox leen ñuy togg, kii wut matt, kii wut ndox, moom mu ne mooy ëftaal bi. Ñu ne ko mukk, yow yonent bi Yàlla bi. Mu ne déet, Yàlla dafa bañ, dafa sib jëmm ju toog ñu koy defal léppam. Góor gu ne yëng ne yaa ngi woote ne yow da ngay woote ci diine, ne yaa ngi biir saxoo dee, jigéen di la yoral sa dépasse, boo soloo jigéen la solal, boo lekkee moo la lekkal, boo naanee moo la naanal. Yow looy waaraate? Góor gu ne lëm, looy waaraate yow? Te nag boo jàppee ne la nga nekk biir saxoo dee ñun xamuñu ko, yaa ngi nax sa bopp. Ba seen foofu ngeen nekk sax dafay jàng, am nañ fa ay agent secret yu ñu fa toogal foofu. Kay fii kenn mënuñu fee jaaxal kenn, lu fi waaye wax rek xam nañ ko. Kon yéen am na am ngeen lu leen doy. Seen daara yi ngeen def ci Sénégal, la fay xew ci biir daara ya mi ngi résultat yi noonu. Kon dellu léegi ngeen lijjanti loola, moo gën ci yéen ngeen naan da ngeen di wax ci Tuubaa ak sëriñ bi ak njabootam gu tedd gi. Kenn mënuñu fee jaaxal. Waaw, ba nga dajee Màkka ak sëñ Seex, la nga wax ci sëñ mag bi ngir naar ya nga jàkkaarloo woon mi ngi fi ak yeneen, ba ci seen njiit lu mag li muy Ahmed Lo. Fii kenn jaaxalunu. Waaw, lam wax tamit ñun dégg nañ ko, la Ahmed Lo wax ñun dégg nañ ko. Waaw, moom lam wax nga xam ne moo ko waxal boppam, kenn nettaliwu ko. Nga xam ne waxuma la sëñ Tuubaa wala ak njabootam, waaye photo sëñ Tuubaa képp mënu ko supporter, nee na ba duñ ko dugal ci lu moom. Am yi ngeen am ci dëkk bi tamit, muy ay magasin ki wota ak ñu leen di jàppale ci wàllu alal, ni mu suma loxo bi leere la ñu leere. Waaw, la ñu leere. Seen magasin yi ngeen fi am, ay kànkaay yére yu mag ngeen am ci dëkk bi. Maanaam dafa am naafeq goo xam ne yow yaa ngi bañ ab dëkk, bañ ki sañ ci dëkk bi, bañ ay doomam, bañ ay sëtam, ba noppi yow dëkk boobu nga am fa ay kànkaay yére, am fa ay jaayukaayu yére, am fa ay oto, am fa kër. Li ëpp ci sa dund, murid yu mag ya nga xam ne ndeysaan seen xam-xam demul nen ni sax, nga xam ne bëgg Sëñ Tuubaa rek ngeen nax leen ci ay discours ci Sëñ Tuubaa. Yow Khalil Lo, bañ di la dundal di financer sa daara, loolu xam nañ ko. Dem nañ ngeen lijjanti ji loolu, bu ñu fi kenn déranger. Atumaan Sàmb ak Koosor yooyu, Atumaan Sàmb, yow sa kuréel gi nga yoroon fii ci réew mi, ñu ne la yaa yor wàllu jirim yi, asaka yi di jóge fële saxoodi ya, ñu la koy indil, yow yaa wax ne yaa ciy noos, yaa wax loolu yow sa làmmiñu bopp. Affaire ba daanu, nga ne léegi weeru koor rek maam la xéwal yi ñëw, ndax ci la asaka yi ñëw moom weeru koor. Nga ne bu dul weeru koor kilifa yi ñoo leen gën a neex ak dund, yaa ko wax. Waa seetal association bu ñu taxawal ngir jirim yi adduna bi, yow ngeen yaa ko représenté, ñu jox la ko nga ciy dund di jaabante diggante campement Mbour ak Dakar. Foofu région diggante digal yooyu ñu jox la asakay jilim yi nga jàppe ko ab dund. Inna lasin yaakuloon amwaala yataama sulman innama yaakuluuna naara fi butuunihim naara wa sayaslawna saxiira. Yow sa mbir leer na. Ku seen mag muy seen njiit yéen ñëpp, muy Ahmed Lo, nga xam ne moo bindu téere moom tamit, lañ ko fay ci téere bi ak la tax mu bind ko, nga xam ne bind ko ci ngir Yàlla, ala juñ ko gere la, mu xas ay mbokkam, xas ay dëkkandoom, xas ay maamam, xas la ay baayam newoon, mi ngi fi. Dem leen ngeen liggéey, yéen du yéene jàngale diine. La seen représentant ba waxoon ca en 90, en 1989 90, ne ay alxuraan yëpp da ngeen ko defee ONC, ngeen ñëw mu financé leen, mi ngi fi. Yéen amul benn wahabis wala ibadu rahman bu gëm Yàlla wala muy gëm yonente bi. Ñoom daal alal la ñu gëm. Bu financement yi ñëwee ñu yàq tariixa yi lu mel ni xeme. Suñ demee toog toog dara ñëwut, ñu wax wax ju gën a ñaaw, ku ëpp lu ku daq wax lu ñaaw rek yow yaay ëpp la ci budget bi. Loolu leer nañu. Waaw, kon baye boo ngeen bàyyi xel loolu. Li muy tëjee waxtaane, ma di ko fàttaliwaat, mooy kenn koo xam ne waxuma la ngay bokk ak sëñ bi deret, waaye yoral santal Mbàkke rek, Mbàkke Mbàkke, ku sant Mbàkke yaa ñu gënal Saxoodee gépp, yaa ñu gënal Algérie gépp, yaa ñu gënal Tunisie gépp, yaa ñu gënal Égypte gépp, yaa ñu gënal mbooleem Montréal bi, gënal ñu réewi Asie yi ña fa nekk, gënal ñu réewi Afrique yi ñu fi nekk. Sant Mbàkke rek kon jëleel naa kuy bokk sëñ bi deret, wala ñu naan kii daal doomi Sëñ Tuubaa ko jur, kooku moom moo ñu gënal réew yëpp, Gënal ñu àdduna bépp ba duñ ko kafe. Ay waxam lañuy dégg, moom la ñuy gëm, moom la ñuy topp. Bu dee loolu leen naqari, ma xam ne da ngeen gën a am naqar. Sëñ Tuubaa nag Yàlla da koo may, ndax yëpp waxoon na ko: nafayta kulla man xalaani fa harab lima yasuuhu dawaaman saa kurab. Naqar wi ngeen dëkke ak tàngu xol gi moo leen yóbbe ci ngeen soxor ba añaan ba génn, def rupture génn. Loolu naqar woowu mooy ndax alku ngeen alku ak képp. Waaye daal du yéen ñuy jàngal diine, du yéen ñuy jàngal tawxiid, du yéen ñuy jàngal lislaam, du yéen ñuy jàngal lixsaan. Kum neex na nga dem ca TikTok baak fépp def milliards vidéo, day gën di yokk di gën di baax rek, day gën a yokk di gën di baax rek. Waaw, gën a yokk, gën a baax, gën a at mu ñëw dàq moromam, dàq at ma weesu woon. Loolu kenn mënu ci dara. Waaw, kenn mënu ci dara. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci def gi ñu def taalibe Sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant Yàlla bu baax def gi ñu def ñu bëgg Sëñ Tuubaa. Ñi ngi sant Yàlla bu baax def gi ñu Yàlla def ñu dëkk Tuubaa, dëkk Sénégal, fi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa daan teg tànkam, ñu dëkk fi. Loolu moo ñu gënal leneen, duñ ko weccee ak lenn nag. Sant Yàlla bu baax ba sëriñ bi liggéeyam bi des fi, mu bàyyi fi ak njaboot guy sàmm loola ba kenn mënu koo ruur. Mbooloo moo gis nag, ni ma ko waxee woon, mën naa am ñu cay ruur, waaye ña cay ruur, yow mu bokkut ca mbooloo ma, sa yoon nekku ci. Ña bokk ca mbooloo ma te yor kàddu yooyu, ña nga koy jubbanti. Masalan, bu dee yoon wi ñu nekk mu yoonu murit, communauté murit bépp, muy sama classe gi, léeg-léeg man mën na maa jàdd def lu defuwut, waaye su boobaa du yow ibaadu bi wala wahabiste bi wala yow mi bokk faneen du yaa may yar. Ka bokk ci yoon yi doon suñ kilifa moo nu yar, moo ñu teg aw yoon. Suñ Saaliw dafa waxoon ne yaree da ko mu kàllaf mi ngi tàmbalee ci yar kuñ la yorlowut. Yéen kenn yarlowu leen murit yi. Man su ma defee lu dul noonu, ñi bokk ci yoon yi doon ay kilifa moo ñu yar. Man su ma amee ku ma war a déglu, ku ma war a waar, ma dem déglu ji ci ñi nekk ci yoon yi di waaraate. Ma dem déglu ji sëñ Abdourahman, baa ma dem déglu ji sëñ Ahmadou Rafaahi, baa ma dem déglu ji sëñ Mbàkke Abdourahman, baa ma dem déglu ji ay junni junni borom xam-xam yu fi nekk. Waaye du ma dem déglu kenn ci rajo ba mu naan day wax la muy wax, wala kenn ca TikTok ba, wala wahabis bu bon ba nga xam ne ak Ibadu Rahmaan yi, ñooñu moom du ma leen déglu. Yéen du yéen ñuy waar. Lépp lu nekk ci biir yoon wi te mel ni bokku ci wala mu rax ca, Sëñ Tuubaa Yàlla may na ko mu samp ay sët yoo xamee ne am nañ làmmiñ wu leer nañ, am xam-xam bu doy sëkk, xam lépp lu ñu war a xam, mën a gindee, am ragal Yàlla gu toll ni dara ngi sa dina ci ñoom, ñooy wax loolu. Kon du yéen la ñuy déglu, ngeen bàyyi xel loolu. Waaw, ñoo leen dàq xutba, dàq leen a tari alquran, ëpp leen yow mboolem loo xam ne wahabi si ibadu ñi ngi koy woote ci diine, ñun ñoo leen ko ëppale. Bu dee daaray alquran li ci Tuubaa am, amul seen benn dëkk bu mu am. Bu dee ay jàkka noonu, bu dee ay donga, Tuubaa 100 000 donga lu ko ëpp mi ngi fi, 100 donga. Waaw, ak leneen. Kon lu ngeen di woote rek, ñu leen liñ mokkal ci alxuraan ci ay nit, Tuubaa année bu nekk dana génne 10,000 yu mokkal alxuraan. Li fi nekk ci ay daar, liñ fi jàng ci xam-xam, li fi nekk ci ay téere, nekkul ci seen benn dëkk maam wala seen benn dëkku baay wala seen benn dëkku nijaay wala seen dëkku mbokk. Kon dem leen ngeen wuti seen baay amul sa ab dëkk. Yéen ñi ne fi di wax ñëpp, kenn ku ci baayam amul dëkk amul, ndax kenn ci seen baay ñi mu toon sax till bay sanc ab dëkk, ñi mu toon jaan bay sanc ab dëkk, kenn ku ci baayam ñemewoon loolu amul. Waaw, kenn yéen Ibaadu Rahmaan wahabis yi, kenn koo xam ne sa baay wala sa maam am na ab dëkk, ndax kenn ñi mu wutoon génn ginnaaw timis bay sanc dëkk, wala kenn ku ñëw dem ci ab foore ndax ragal mbaam àll yi, ragal till yi, damaa jël la gaynde till képp seen maam ñemewu. Sëñ Tuubaa ñëw fii Tuubaa sanc ko muy ab foore, fekk fi gaynde yi, fekk fi lépp, def ko dëkkub lislaam. Ñu dem ba lu bari ci ay murit di fi mokkale alxuraan, lim boo xam ne amul benn dëkk ci àddina ku ko xam na ko lim. Ay cadre yi boromi xam-xam, xam-xam boo fiy dégg rek am na ku ko maîtriser ba man koo jàngal seeni baay. Waaye yéen lu ngeen wut ci dëkk boobu? Ah, su leen naqaree dem leen ci àll ba ngeen sanc fa ab néeg ba xam da ngeen kenn dana leen fa fekk. Koo xam ne yow mënoo sanc ak kaaf gu mat rek, kaafu ginaar sax amul leen koo am, ngeen moomal seen bopp. Koo xam ne balaa dund day wax lu ñaaw ñu jox ko, day xas ab julit ñu jox ko, ñu jox ko lu mu dunde. Kooku lan lay wax? Koo xam ne bala ngaa dund da ngay bind ab téere fen caa fena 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 fen, ku ne nga tuumaal ko ci nit Yàlla yi. Ñu neexal na nga ñëw Sénégal nag samp say ko, samp say nit di wax.
Kooku looy wax ci diine? Ban masala ngay gàggantee? Koo xam ne téere bi nga bind, buñ ko seetee, buñ ko xaajee 10 xaaj, juróom-ñeenti xaaj yëpp ay fen la, benn xaaj bi yëpp ay lënt la. Kooku looy wax? Looy wax? Koo xam ne bala ngaa wax da ngay dem conférencier di fen, di gaaruwaale, lu ne nga wax ko murid yi ak yeneen tarixa yi ci des. Dégg nga, ñu naan yaay suñu conférencier, ngay wax rek. Looy wax? Amub dëkk, suufu si jàmbur nga nekk. Yow koo xam ne fi nga def sa kër sax moomoo ko. Xaliloo fi mu def këram moomu ko. Ahmad Lo fi mu def këram moomu ko. Ñi ngay dégg ñëpp ñu def ñuy wax seeni kër, fañ def seeni kër moomuñu ko. Ay maami jàmbur ko moom. Te ña ko moom Sëñ Tuubaa lañ gëm. Yéen lu ngeen di wax? Koo xam ne yow suufu si li muy yaatu yaatu amoo fi dara. Dara. Li ngay dunde sax nit la koy jox. La nga yaakaar ne mën nga caa amus dépasse ku si néew di ci tooyal sa ceeb ak sa cere, ci dëkkub jàmbur bi ngay wax ci la ne, dëkku maami jàmbur ci la ne. Bu fekkee amoo ko foofu, yaa ngi dem ci réewi naar ya, boo demee sosa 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 sos lu ne nga wax ko, ku ne nga yéefarloo ko, ñu jox la. Kooku looy wax? Ma ne nit day am fulla ak fayda. Loo bañ da nga koy bañ ca ndey ja ba ca bopp, ca tànk ya ba ca bopp ba. Yéen seexluwu leen dara, dara seexluwu leen ko. Waaye nag bettuñu ci yéen, ndax ku jàngat seeni sëriñ, jàngat seeni maam, looloo fi nekkoon. Mor Gay, Mortala Gay mooy Mor Gay. Yow yaa wax ne Touba dañu fa am ñu fi naan sàngara, yaa ko wax ba tuumaal suñu sang si sant Mbàkke yooyu yëpp, lu ne nga wax ko, nga ne lu ne ngi Touba, foo ko gis? Foo ko gis? Man li ma lay wax nii mi ngi fi, boo ko weddee boo delluwaatal rek ci koor gi ñu weesu, diggante Saoudien ak Liban dañ koo tëj, port bi foofu dañ koo tëj ba marchandise mu bari moo jug, moo tutu jóge Liban dugg biir Saoudien, fa nga xam ne fa la Muhammad ibn Abdul Wahab fekk baax ak seeni sëriñ ak seeni boroomi xam-xam. Lu ko waral? Sàngara su bari, sàngara su bari. Ba ministère bi wax na ne liy jóge biir Liban dugg Saoudien ci sàngara, suñ ko xaymaa mën naa yàq réewi arab yëpp. Waxuma Saoudien, mën naa yàq réewi arab yëpp. Lii ma wax nii nag, boo demee xanaatul xarabiya da nga ko fa fekk, demal alxadas da nga ko fa fekk, demal Sky News al Arabiya, nga xam ne seeni télévision la de, nga xam ñoom ñoo leen di fenal guddeeg bëccëg, da nga fa fekk wax jii may wax. Boo delloo xibaar yooyu da nga ko fa fekk. Te loolu yëmu ci loolu de. Jàpp nañ fa 50 bérigoy sàngara, 50 bérigo. Maa ngi ak dossier bi ak vidéo yi yëpp ci biir Saoudien, police Saoudien ñu leen jàpp. Aj Makka 2019, demal fa, ñaata nit lañ fa jàpp ñuy naan sàngara, ñaata nit lañ fa jàpp ñuy sàcc, ñaata nit lañ fa jàpp ñuy njaay njaay mu lislaam xaraamal. Kon boo amee looy wax yow Alpha Ba, yow Mortal Gueye, dellul ci sa sëriñ sa nga wax leen ko. Yéen a ko fi def lu ne weng. Seen ambassade yi ñu tëj ca Ordon, sàngara su bari tax ñu tëj ko. Te ñëwaguma ci wàllu jigéen ñi, ñëwaguma ci wàllu ngóor jigéen nga fa am, ñëwaguma ci yu baree bari, te lu ci nekk ay ton ngeen ci yor. Kon yow moom amoo loo wax, ndax bu dee sa sëriñ si ngay wax, téere yi nga gëm nga xam ne jàpp na mooy tawxiid, yow Mor Gueye, téere yooyu sa sëriñ si bi ñu ko bind dañ doon màndi. Kii doon dajale mbindum Ibnu Taymiya, màndikat bu mag la, moom moo dem di ko dajale ba def ko fatwa Ibnu Taymiya. Ki ko doon dajale màndikat la, loolu amul làqatu, daan màndi ba na tat yu wut ay avion rek, port bu ne mu wàcc fa dajale dëkk boobu la fa nekk def ko fatwa. Demal nga lijjanti loolu. Kon yéen du yéen, yéen a ñuy jàngal. Waaw, du yéen a ñuy jàngal. Tuubaa daal li leen fi naqari, du ngeen fi gis baar bu ñu taxawal moom, du ngeen fi gis nit ku mukk yor bitéelu sànga di ko naan jëxërën, du ngeen fi gis mukk nawaadi layli muy boîte de nuit bu taxee, du ngeen fi gis mukk nit ku taxaw di tox jëxërën. Nit nag la muy def ca suuf nga xam ne moom rek ko gis moog Yàlla, loolu moom yonent bi lam ñu ci jàngaloon dafa leer. Saree xam li muy atte mooy li ñu gis ci saahir, wala la nga xam ne yaa ko lu ñut. Yii mu leen wax ne seen dëkk sëriñ si moom saahir la fa, ku ne fa jàng gis ko fa. Seen film yi ngeen di def ak seen masaraxiyaat, seen théâtre yëpp moo ko fees dell. Ku weddi demal Saxoodiya, MBC am nañu 40,000 théâtre, ay vidéo yoo xam ne seen àll Saxoodiya rek ak seen maam njëkk ñoo fa nekk di ko théâtre. Nan la fa sàngara si mel? Te ñoom al waaqia réalité lañ doon jéem a jëmmal, te dañ koy wanewaale sàngara comme ndox ci ñoom. Philippe Wax na ne Abdul Aziz moo ko wax ne ko Yàlla da koo may ci wàllu ngóora ba am na 50, takk na juróom, maanaam 50 jabar. Ba noppi ne ko nag man li ma doon man ba tey maa ngi koy man. Kon yéen nit balaa pas-pasam baax fa mu ko jëlee day sell. Yéen fa ngeen jëlee pas-pas moo sellul. Bu dee ci wàllu riba, pétrole bi nekk biir Saxoodee, kan moo ko séddoo? Seen sëriñ si ak seen borom xam-xam ya ak njabootu Saxoot ñoo ko séddoo di ko lekk. Su ngeen demee jox leen ay asaka ngeen indi ko fii. Amul lenn lu ngeen mën a sikkal ci Sénégal wala ci tarixa yo suñu yoon wii di yoonu murit. Lu benn bu ngeen fi wax, seen sëriñ si ñi ngi def milliardam, ngeen xam ko teg seen bët ba pare dëgg ci seen tànk. Bu dee wàllu bokkaale la fa nekk ci bokkaale, su ma leen ko génneloo ngeen weddi ko. Biir Makka dañ fay bokkaale, biir Madina dañ fay bokkaale. Bu dee lu ngeen tudde bokkaale yéen ma nga fa na xas. Bu dee lu fi yonent bi defutoon mi ngi ne fi xas ngeen def ko, ñëpp di ci seen bët ci wàllu bidaa. Journée culturelle bu Abdul Wahab Muhammad da ngeen ko defal journée, maanaam semaine culturelle bi ngeen koy defal chaque at, ngeen di ko màggal, di ko fàttale ko, bay fàttale ko mbabal moom daan sol ak dàll yum daan sol ak silib bu mu daan sol. Abdul Aziz ba tey caayaam lu mel ni panca bu mu daan sol ba tey mi ngi ngeen garde ci biir Saxoodee ci mataf bi di fa dem defar ay kaas yoo xam ne ni ngeen bu ngeen ci naanee day wéral, ngeen di ci naan te yéen a ko inventé seen bopp. Kon yéen du yéen ñuy jàngal bidaa, du yéen ñu koy jàngal. Dem leen ngeen seete leneen lu ngeen jàngale ba mu des loolu. Waaw, defar ay stade, defar lépp, du yéen ñuy jàngal. Yéen fi dàq musique. Su ma leen wanoon Alpha Ba yaa ngi Saxoodee ya, demal nga waar musiciens yi nekk foofu ak artistes yi nekk foofu, nga xam ne lu bon dong la ñuy def te ñu xam leen, ngeen xam leen. Looloo gën a ëpp solo fop su ma ko limoon nga weddi ko. Waaye yow ñi mu jox benn baat, benn baat, lu mat 10 artistes yu nekk Saxoodee nga xam ne ay artistes leen di wooyee, col gu bon la ñuy sol, di naan sàngara, di topp tubaab yi, seen sëriñ, seen doom yi tubaab yi lañuy génnal, tubaab yi, doomi président yi nekk France wala premier ministre bi nekk Angleterre wala xeet yooyu, seeni doom ñoo ñëw biir Saxoodee di génn seen doom yi sëriñ si, di génn seen doom yi nga xam ne ñu jiite réew ma muy famille Saxoot. Su ngeen demee jox leen ay asaka, ñooñu la ñuy génnal te ngeen xam ko. Ba ci François Hollande ak Nicolas Sarkozy sax amoon nañ ay guerre biir Saxoodee, te gel yooyu ñii Abdul Aziz leen jur, Abdoulaye bin Abdul Aziz, ñii Salman leen jur, ñeneen leen jur. Dem leen ngeen lijjanti loolu. Actuellement nii may waxee rek, ñaata boîte de nuit moo nekk Saxoodee, ñaata nawaadi layli lañ fay def, di fa tëgg ko fecc, di naan sàngara, te yow Alpha Ba ñi mu woo cee wax. Waxal ci loolu. Bu dee da nga wax ngir diine, waxal ci loolu. Waaw, waxal ci loolu. Xaj na du yu bëri du ma ko kii ndax waxtaan, waaye baneen yoon danañ leen génneel argument yooyu yëpp ba kenn ku ne ci yéen ngeen teg ci bëtam. Waaye loolu Alpha Ba mu ñi mu cee wax. Bis bu ci waxee, bu soobee Yàlla, dootul lekk, dootul naan. Waaw, ay artistes yoo xam ne biir Saxoodee lañ nekk, ñoo gën a bon artistes sénégalais yi fop, gën leen a bonu col, di fa def lu nekk te du ngeen ci wax. Su ngeen demee aj Màkka, wax leen ci loolu, door a ñëw Sénégal di fi wax. Bu ñu fi kenn rey ak coow, ñun fii li fi xew xam nañ ko. Kon nit li jaaru mooy mu maadu ci mbir bu fekkente ne bokku ci. Waaye yéen amut lu ngeen ñuy jàngal, du benn jikko, ndax yéen amu leen benn jikko bu baax, benn jikko bu baax amu leen ko bu ngeen di jàngale. Kon du yéen, yéen ñuy jàngal diine, yéen ñu wax li ñu war a def. Ñun am nañ ci lu doy sëkk. Fu ngeen masalan rek, fu ngeen mën a indi nit bañ nañ ko ba yéen seen xar kanam sax amul leeru Yàlla. Tàmbalee ci Ahmadu ba ci xel koo ci xool xar kanam di ñuul kukk mel ni mbaam xuux, ndax ñàkk leeru Yàlla, ndax xas ay mbokk jullitam ak dundi riba moo leen di yóbbee lool. Ndax nit bu lekk riba dara ci leer du ko am. Noonu ngeen mel ba ci seen ñëpp. Damaa jële ñoom Atumaan Sàmb ak Alpha Ba moom, jànq yi jóge Sénégal te nekk biir Saxoodiya fa mu nekk muy génn ñoom ñooñu moo koy bi noonu mu mel. Kon na wax na lijjanti loolu ba noppi. Maa ngi fàttali nag wetu Madina Munawwara am na fa aw xeer wu ñuy siyaare, aw xeer dañ ko bind ba mu fees di ko rang ba fii may waxee yéen ma nga fa. Na wax ci loolu. Bu ko waxee balaa ngoon mu ñibbi Sénégal de. Waaw, bu ko waxee balaa ngoon moom mu ñibbi Sénégal. Balaa ngoon rek.
Kon ngeen am ak maanute, ndax fii bu ngeen fi xamee benn, ñun xamal nañ leen téeméer yu dul jeex te teew ñu bañ koo wax. Su ngeen ñu dugalee ci di ko wax nag, subaa tamit yéen ci yéen lañ ko teseer rek, ndax ñun mootu lañu wax lu garaaw. Li ngeen war a wax ci lu garaaw lépp wax ngeen ko. Waaw, li ngeen war a wax ci lu garaaw lépp wax ngeen ko. Dem ngeen ba amatu leen lu ngeen wax. Waaye wàllu naan sàngara ak dorog ak yàmbaa moom seen réew yi sëriñ si la fekk baax moom. Foofu moom la fa nekk moom maara day taali. Am na ci loo xam ne sax warmaal gañ warmaal barab ya moo tax duñ ko génne wala duñ ci dugg. Waaye kon ñu wax leen lu gën a garaaw loolu. Ca biir saxoon yi nag gis ngeen aj màkk yi ak yoon boo demee Màkka, étage yi ko wër, immeuble yooyu ngi seen, dañ fay naan sàngara, dañ fay def lépp, xataa cagatu sax dañ ko fay def. Demal Madina, dëkk bu sell bi fa nga xam ne fa la Rasul tëdd, immeuble yu mag yooyu ko wër, lu ne lañ fay def te yéen du ngeen ko wax. Te yéen saa bu ngeen demee foofa nelaw ngeen fay nekk, nelaw nelaw rek, waaw, nelaw rek. Seen kilifa gi gën a mag fii ci réew mi, fii nga xam moo fi gën a mag, dëkk ba mu doon jàngale, xale bu jigéen yam lam fa def mi ngi ne fi weng. Dem na ngeen lijjanti loolu. Yéen ci boppam da ngeen munta baax. Ku munta baax nag di xas ku baax, loolu du ci yàq dara. Am nga sens. Moom yéen moom du yéen ñuy jàngal, parce que yéen du yéen ñuy jàngal. Ndax Muhammad Abdul Wahab moo waxoon ne xam na secret la ilaha illallah te kenn ku dul moom xamu ko. Ba tey ci mbirum baatin sax bu ngeen ci jëmee sax ba tey seen sëriñ si def nañ fi ay tojaange yoo xamee ne kenn xamu nu mu toll. Waaw, kenn lu ngeen fi mën a wax ci sëriñ rek wala ci kilifa rek, seen yéen seen taalibe bi ñu ngi ko wax seen sëriñ soosu te mi ngi ne fi xas nag. Fa am lu ma bëggoon a génne sax wan leen ko. Alpha Ba am nga sens, waaye yàgg ak danaa la ko wan. Te actuellement nii may wax ne ma ngi fay xew, actuellement nii mi ngi xew biir saxoore ga Alpha Ba ne ma nga fay xew, waaye du ci ŋaa moom. Ay barab yoo xam bu fa demee guddi fekk ñuy naan sàngara jëxërën, ay junni junni nekk fa ñuy naan sàngara, di jël dorog, di jël yàmba, di fecc, jigéen ñuy summeeku ba set, ma ngi ko fay gis, waaye du ci wax moom. Moom daal ñun rek, ci ñun rek lay wax waaw. Loolu fu mu nekkati waay.
بسم الله.
Damaa jëlal rek li nga xam ne moom seen télévision yi nekk foofu yëpp, nga xam ne saxoole yaa leen moom, yi imaaraat leen moom, yi yeneen réew leen moom, la ñuy teg ci lu bon ak lu ñaaw dama ko jëlale. Te chaque jour yow mi yan la, te kenn ci yéen ku ci ñemee àddu wax ci amul. Yéen étudiants yi ne foofu, kenn ci yéen nag, te ñu ëpp ñuy dal ci yoon wi nag ñi ngi biir saxoode ya, waaye kenn ku ci ñemee wax. Abdul Omar Diop, Abdul Baaxi benn Omar Diop yaa ngi fi di ko gis, lépp fa am, waaye ku ci wax ci yéen fanaan si Sénégal. Xam nga li gën a am li la doy ba noppi di wax ci mbir jàmbur. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp. Dafa am lu ma bëggoon a wan Alpha Ba, xam naa dafa xaw a sori, bëggoon naa ko wan ñaar yëpp yoo xam ne benn bu ne fekkee mën naa dox tànk, mën naa dem ba yegg fa, waaye ñi mu cee wax, waaye dafa xaw a sori. Ba neneen su ma ñëwee boo xam ne spécial yow rek da nga ko gis, ñu xool ba xam ñeme nga caa wax wala ñemewoo caa wax. Waaw, kon yéen du yéen ñuy jàngal diine, njabootu Sëriñ Tuubaa ñoo leen ñu gënal, gënuñu seen sëriñ, gënuñu seen lépp. Amul lu ngeen ñuy jàngal ci tawxiid, amul lu ngeen ñuy jàngal ci lislaam, amul lu ngeen ñuy jàngal maanaam pratiquement lislaam la ju fiq, amul lu ngeen ñuy jàngal ci tasawuf te mooy ihsaan. Lu ci nekk lañ ca yor doo ko gis faneen moom. Lu ci waaye mën a wax nag ba ca des mooy àdduna kenn doxagul ci àddina fii ci Sénégal wala réew yi ñëw ba gis nit ku jub, ku rafet jikko, neex deret, leer xar kanam, di pratique l'islam na nga ko ware, ñu ne la kii école ibadu la génne wala école wahabiste, amul. Doo ko gis fenn. Koo ci gis day ñaaw, mbëfëre, sollu gàtt, tilim, xasew, mën a jëw, du mokkal alxuraan. Ndax yéen école daara yi ne fii ibadu yi wala wahabiste yi, seen programme mooy buñ lay jàngal, dañ lay jàngal sax même aaya yi fi nga war a jooyee sax dañ la koy jàngal. Aaya sangam boo ci accès na nga jooy, aaya sangam boo ci accès na nga yuux. Su fee nag yow sénégalais bi wala yow murid bi wala yow tijaan wala xaadir bi, boo xamul loolu nga gis koy waraate di jooy, bokk ci ibadu wala wahabis yi, nga jàpp ne daa ragal Yàlla. Déedéet, loolu dañ ko jàngal, saqaafa la, culture ibadu rahman, loolu da cee bokk. Mooy aaya sangam na nga fi jooy, aaya sangam na nga fi ñankale ko, aaya sangam na nga ñàng-ñàngalu. Nga xam ne seen xel mi dañ koo tënk. Am na aw kii du mag boo xam ne dañu caa bind ay aaya ak i hadis ak ay jumla, nga xam ne ku ñëw premièrement ci classe dana ko jàngal nga mokkal ko, soo gënee tàmbalee waraat. Waaye ñu amuñu xam-xam. Waaw, ñi nga dégg ci ñoom ñëpp bu ñu waraate wala ba ñu xutba di waaj a jooy ak di jooy jooylu, loolu moom lu ñuy jàngale la seen daara yi, dañ koy jàngale. Na nga jooy fii, na nga ñenkele ko fii, na nga yuuxu fii, na nga naju fii. Ki koy seetaan nag bu comprendre da jàpp da nga ragal Yàlla. Xam nga loolu ñoom fu ñu ko jëlee, ñoom Xalilu Ahmad Lo Koso googu ak ñoom ñëpp fu ñu ko jëlee loolu, ñu ngi ko jëlee ca Umayya yoone ya. Ku jàng histoire da nga gis ne Umayya yoone bi ñu jotee ci nguur gi, seen jàkka yi bu daan xutba dañuy jooy ba jàkk jëpp yi sëqët ci kaw min bari, di jooy bay sëqët. Dellu ci jamono yi Muawiya ibn Abi Sufyaan, ña daan xutba ca yooyu, ca jàkka yooya, wala ca ñoom Yasid, wala ca ñoom Marwan, wala Abdul Malik ibn Marwan, jàkk yooyu dañ ci daan kii xutba day xutba day jooy bay sëqët ba jàkk jëpp ànd di jooy. Te su wàccee ci minbar bi, néeg bi ci suuf sàngara sànga fa, jigéen sànga fa, day naan ba ne tat, dem ci jigéen ñi ba ne tat, te bu yégee ci kaw bi tàmbalee jooy. Moo tax amul benn waraatekat ibaadu wala wahabis bu ragal Yàlla baa bu jub, la muy wax lépp ci kaw la, mais bu wàccee ci suuf jàpp ci wahabiyaat yi wala ibaadiyaat yi nga xam ne ay jigéen lañ ak ci sàngara si, loolu rek lañ fi nekk. Loolu nag xam nañ ko bu baax ba yéen du yéen yéene ñu ci jàngal. Mu ne xas Sénégal gi li ngeen seen daara yi rimu bi ne ci suuf ak programme bi xam nañ ko, ni ngeen di jàngale mel noonu. Te ñi gën seen daara yëpp kenn baaxu ci kenn, doo dajeeg nit mukk ñu ne ki daara Xalil Lo la génn ba daara Ahmad Lo, ba nga naw ko ci jikko, baa nga naw ko ci lenn ci diine lu muy pratiquer, baa nga naw ko ci lenn ci wax ju rafet. Xas ak jëw ak saaga rek, ak former ay nit ñu seen bopp yi yëmbut ñuy saaga waate, wala ñu fekk koo xamee ne na mu juddoo baaxut, ñu teg ko ci réseaux sociaux yi, wutal ko passeport mu dem ci menn réew fu mel ne Amérique wala yeneen di saaga rek, ñu ne ci suuf di ko buux xaalis nag muy wax. Loolu rek moo leen des, loolu nag amul benn problème. Waaw, waaye kenn koo jël ci njabootu Sëriñ Tuubaa rek, soo dajale woon Ibaadu Rahmaan yëpp ak wahabis yëpp ak sëriñ si leen jàngal ak réew yi ñu jànge, kenn kooku ko gën mooy ndàq jàngale diine. Soo xoolee imaasam bi rek, li melo yi ñuy wax ci ab julit ci jikko ju rafet ak mbaax ci.
Ci ñoom nga koy gis, ci murid yi baa ci yeneen tarixe, waaye doo ko gis mukk ci ibaadu wala wahabis. Kon loolu fii saa sa firnde day wane baaxu leen. Sénégal nag moo yaatu nii, mais am na réew yoo xam boo fa taxawoon tey, boo demoon Maroc gi, boo nee Ibadu Rahman, ñoom Ibadu Rahman ak wahabis dañ ci xam mooy sàcc, ndax dañoo mën a sàcc, mën a sàcc. Bu ñu dëkkee yow, loo yor dañ koy sàcc. Mën a nelawa nelawa, nekk ci jàkka yi di nelaw rek ak di saw, mooy tëdd yi gént rek la ñuy def ci jàkka yi. Buñ xëyee suba patam patam seen pantalon yi gàtt yi nag jug di kii. Bu waxee ñu naan sunna, ban sunna? Ban sunna ngeen di jàngale? Ban sunna? Sunna su ngeen di jàngale? Omar Sall moom jëlal naa ko ndeysaan. Sénégal la neex rek, koo xam ne yow xamoo dara, li nga xam daal mooy ay ren, ay xob, nooy fexe ba gën a mën ci jigéen ñi dara, nooy mën a fexe ba sa awra rëy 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 ba jigéen ñi dañ lay topp, nga di leen def loo xamee ne ku ci jóge day xel mi day manqué ba day riir ba dañ koy seeti. Kooku du yow yaay jàngale sunna. Saa bu ñu waxee ñaar ba ñett nga daw nga dem ci dal ci waajuru yonente bi wala kenn ci suñ sëriñ si nekk Sénégal, te ñoo la gën fuuf nag. Koo xam ne aaya benn aaya wala benn jumla bala nga koo firi da ngay woote ci suuf Ahmad Lo, boo ko jotul ña fa nekk wax la ko, wala nga woo keneen ñu firi la ko, nga toog nag yor ne si jàkk naa da ngay tafsir. Omar Sall moom fan lay tafsiré? Ixwatul xudur, borom ixwatul xudur, kooku nu muy tafsiré? Ak yeneen ak yeneen nooy tafsiré? Te kat lu lay bañal fii ci suñ sëriñ si, ñoom ñu ngi koy nangu, parce que moom dañ koy film mu ne ci biir waañ wi ànd ak jigéen ñi di togg. Su fi ñaan xool leen exemple Omar Sall, gis ngeen nii lañ. Loolu mooy la yow ban exemple nga yor bañ la war a bañ di la jox cër, bañ di la xool di la seetaan? Ban exemple nga joxe foofu? Te bu ko keneen defee nga weddi ko, loo wax te bu subaa nga weddi ko. Waaye Sénégal la neex rek ba Omar Sall bu demee ba toog ci minbar naan day wax, tiimi tiire naan day wax, naan day tafsir di wax. Sénégal àgg na terminus. Omar Sall moom la yax moom daal bu dee wàllu jigéen, li góor di mën ci jigéen moom kenn dàqu ko, kenn. Waxuma la soxna yi mu yor, waaye xale yi muy jàngal sax kenn dàqu ko. Kon nañu dimbali, bu amee lu muy wax na maanu ci lu bokkul, waaye moom am na lu ko doy. Fa nga jaar ba yegg si foofu am na lu la doy, waaw. Ndax ba nga duggagul ci ibaadu gi melu woon noonu. Fa nga jaar ba yokk sa tubéy ji nag, ba jigéen goo jàpp da nga koy dóor ba du nuru nit, mu daw ñëw Tuubaa baa mu ñëw faneen. Defe naa dem lijjanti loolu moo gën ci yow, wala nga dem ci xob ya ngay jàngale nga wax loolu, te bàyyi nag tasawuf ak waa tasawuf. Koo xam ne benn jumla mënoo ko firi sa bopp, loo ciy wax rek dana koy waxal, kooku amul lu mu war a wax ci diine. Muy Omar Sall ak ñu mel ni ñoom. Nañu dem seetal leneen luñ def te dimbali ñu. Kon kenn ku ne ci ñoom la nga nekk gën a yées, gën a bon. Kenn du leen xool naw leen ci wàllu col, naw leen ci wàllu bind, ndax koo ci gis rek ma nga mel ni mbaam xuux. Ku mel ni mbaam xuux ci biir nag ak ci rëyaay ak lekk gu bari, du yow yaay jàngale diine, waaw, ak yeneen yu bari. Kon ñi ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, te di ko sàkku ci yéen, di ñaan suñu Boroom mu def jàmm ak tawfeex ci réew mi, di sargal mbooleem njabootuk sëriñ bi ñu sant Mbàkke ñëpp nag, ñi nga xam ne ñoo féetewoo saa bu dara naree am ñu tegaat nit ñi ci aw yoon. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla may leen ak fan gudd te ànd ak wér, ba lañ bëgg lépp ci yoon wi, ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi, ci yeesal ko ak teg mbir yi fa mu war a tege, Yàlla may leen kattan, may leen fan gudd muñ ko defee. Képp ku fi nekk tey boroom xam-xam rek, tey wax luy jëriñ nit ñi, di leen delloo ci Yàlla, ñuy tax ñu gën a am tawxiid, gën a dund lislaam, gën a dund lixsaan muy tasawuf, ñu ngi lay ñaanal fan gudd ak wér gu tawféex. Man nag personnellement maa ngi ñaan mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe bi ñu ñaanal ma cofeel gi ma am ci sëriñ bi, sunu borom yokk ko ba su ma nee ëppi loxo mu ëppi loxo. Mboolem fu waaye nekk ci àdduna tey bañ Sëriñ Tuubaa, bañ googu na ko Yàlla soppi ak cofeel ci man, ma sopp ko sëriñ bi. Te lu ko waaye bañ nag danaa ko bëgg moom. Lu ko Xalil Loo loo bañ bañ sëriñ bi danaa ko bëgg bëgg gu ko ëpp. Ahmad Loo noonu, Mortala Gay noonu, Mor Gay, Omar Diop noonu, sëñ ba Siise ca Italie noonu, Alpha Ba noonu, Omar Sall noonu. Bañ bi ngeen ko bañ rek danaa ko wëlbati ak bëgg-bëgg ko ba mu jeex. Waaw, te nag lu àdduna yàgg-yàgg ne seen xol yi gën a met di gën a xët, seen xam-xami gumba yi ngeen yor dara xamu leen ko, ba noppi ne ci réseaux sociaux yi nit ñi lu ne ngeen wax leen ko, ku ne ngeen ayibal ko, te Yàlla xam na ne mbaam xuux sax leen gën mbaam xuux. Man waxuma dara, waaye xesaw gi ngeen di xesaw rek ak tilim gi ngeen tilim, man loolu moom njëkk a yéem ci ñoom. Lu ñu sangu sangu dañuy tilim. Dem leen sangu ji ba set. Nit ko xam ne mënoo sangu ba set, Mënoo sol lu jot, nooy waxee ci diine? L'islam sete ko fondation, koo xam ne mënoo set sa xar kanam, saabu bu ne yaa ngi koy jëfandikoo, munta leer, munta mel nenn, yow nooy waxee ci diine? Koo xam ne foo ko xoolee xar kanam baa ngi ñuul kukk ndax ay bakkaar yu bari ak tooñ gu bari, ngay wax ci diine, looy wax ci diine? Yàlla ñu Yàlla defal tawfeex te bëggloo ñu sëriñ bi waxtu wu nekk, saa su nekk, di ko gërëm rek nag, di sant rek nag, waaw, di sant sëñ bi rek waxtu wu nekk. Bu dee baat boobu mooy di naqari, dana leen gën a naqari moom. Sëñ Tuubaa moom daal li ko Yàlla may mi ngi nii na fàng, comme naqari jéem ko ba xam, jéem ko fàng nag, muy gën a xéewal di gën a teraanga. Beral gi ko Yàlla beral loxo dana fàng fàng la def. Suñ Yàlla, Sëñ Tuubaa Yàlla ko beral loxo, kum naqari da ko beral loxo, mi ngi ne fàng. Lu waral loolu mooy daa defal Yàlla lu ko kenn deful, lu ko kenn deful. Bu dee tawxiid, waxuma moom ni mu amee woon tawxiid, waaye lim ci bind lu ko leere doo ko gis ci benn kàggu. Bu dee dund lislaam mooy pratiquement yi lislaam santaane, ni mu ko defee kenn musu koo gis, lam ci bind amul lu ko gën a leer. Bu dee tasaw fa mu ko teg ak na mu ko delloosee ak ni mu ko defaree kenn gis. Bu dee njariñ yi mu amal nit ñi nag, surtout côté nit ñi moom, kenn ku nekk xaliloo boo fi nekkee naan wàllu économiste ci wàllu Magal Tuubaa, yow da nga xam nga fen yu leer dafa leer. Laajal économiste yëpp ci Sénégal, nga laaj leen ba xam économiste ban jamono lay yokk. Li Touba di génne ci économie, ci wàllu économie ak ci wàllu koom-koom, benn bis ci àddina génnewu ko. Laajal jaaykat yi nga wër leen Sénégal, tàmbaleel ci dëkk bi nga dëkk yow Xalil Lo ak koo xam, wala yow Ahmad Lo, ngeen wër ngeen laaj, wala yéen Ibadu Rahman, foo nekk laajal commerçant yi fa nekk ba xam ñoom Magal Touba lañ ciy gañe, danañ ko gañe fa ne wala déet. Kon fan la économie bi daanoo ci Magal Touba? Laajal ñiy jaay xar, laajal ñiy jaay nag, laajal ñiy jaay gëléem, laajal ñiy jaay ginaar, laajal ñiy jaay wàllu lekk yi, naan yeeg masrobaat yeeg makulaat yeeg yooyu noonu yi nga xam ne ay istinaa dañ ko fabriqué, laaj leen. Ñi yor wàllu lekk yu naturel, laaj leen. Ñi yor wàllu marchandise di commerce, laaj leen. Ñi yor wàllu oto yi di dawal, laaj leen. Ñuy jóg bitim réew di dugg, laaj leen. Laaj leen tubaab yi yor usines yi liggéey wàllu suukar, ñi liggéey wàllu diw, ñi liggéey wàllu, ñi yor tool yi di bay ceeb, laaj leen ba xam ñoom kenn ku ne li ngay gañe ci Magal Tuubaa da nga ko gañe feneen wala déet. Kon pour feni Xalil Lo yi rek, li mu wax ci ne maanaam Touba màggal day daane économie réew mi, ak naan ak EFA mi wax naan Touba màggal gi on commerçant rek ci am dara, laaj leen ñooñu. Murid yi yor seen xaalis di ko ci financé, ku ci financé dara ci màggal gi balaa bis baa dellusi, ci ndimbalu Yàlla, ci tawfeexu sëriñ bi, Yàlla dana la wotte wàllu ko ëpp fuuf junni yoon. Par exemple comme man ma jox leen exemple, waaw, amul genn màggal Tuubaa guy ñëw fekk ma fi lu dul ne lu ma Yàlla xéewaloon dana xéewale lu ko ëpp. Te loolu defe naa murid yëpp bu leen laajee ñu mën wax loolu. Te man du ma commerçant, kaneen noonu kaneen du commerçant. Ni ci commerçant yi di gagné la ci nit ñi nga xam ne doonuñu ay commerçant, doonuñu dara di ci gagné. Saa bu la fi màggal fekkee balaa dellusi, Yàlla dana yokk sa xéwal, yokk sa wërsëg, yokk sa lépp, yokk sa ambition. Loolu nag comme yéen amu leen maam ju ko man, amu leen baay bu ko man, amu leen nijaay ju ko man, amu leen mag ju jigéen ju ko man, amu leen rakk jigéen ju ko man, amu leen menn mbokk mu ko man, waaye dem leen ngeen lijjanti ba xam. Yéen ginaar sax mun leen ko di ginaar, ndax li ngeen yor ci alal ko si néew, lii ay asaka la, lii alali jilim la, lii xaalis bu ñu leen fay la ngir fen yi ngeen di fen képp ngeen yor. Ku ci tabax daara, ku ci tabax jumaa, yépp ci yam, feni kese. Seen jumaa yëpp jumaay fen la, seen daara yëpp daaray fen la, col gi ngeen ci col sax ak fen la, ndax lépp ci làmmiñ ngeen ko amee. Lii bu ngeen noppee rafle, koo xam ne boo noppee rafle, soo bindul rafle, kooku loolu nga war la jënd ba pare. In uridu ila al islah mastatatu ma tawfiqi illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.